Mooy dañ ne Kaliphone Sall, Adamo, Pape Mbaye, Pape Mbaye. Ci Yàlla seeto.
Ñi lay woo leen.
Live bi quoi, ñu ngi seetaan.
Di la seetaan ba pare di la woo.
Di la woo portable sax.
Léegi non, garaawul, portable bi da nga koy Kii rek après.
Xaaral. Sinon portable sax daa baaxut boobu.
Sinon
Ok, léegi xam nga buñ nee ñooñu ñoo symboliser jubóo bi. Du noonu. Xoola, est-ce que xam nga live boobu dafa bëri facette yu ci nekk, Bamba, yoo xam ne kenn kenn ku ci nekk jàngat nga ci sa morom. Léegi xam nga Adama dafa gis ñuy rendi noonam, moo tax day yaru. Parce que ñu ngi rendi Kaliphone ba pare. Xam nga nax bi mu nax Kaliphone mooy ku dugg danaa la non non frère lañ, sœur, kooku jàll. Xam nga pour Kali mën a gën a des ba fin. Xam nga bi live bi di fin si la jekkali Kali dem yoonam. Léegi xam nga tey ma wax la benn affaire: pourquoi sëy bi déparé ci jàkka mujjee internet? Non, dañ ciy def jàngat pour beneen yoon quoi.
Kon da nga d'accord li Cheikh Ahmed Cissé wax que ni Kaliphone dañu ko saraxeeg yooyu?
Non, xam nga Kaliphone moo bu dee sarxe dafa am, mooy sarxe boppam. Xoola coow loo gis ba kii Bamba, Bamba, gis nga ndox ku fekkewul bu muy taa buñ koy xuus bul nangoo jiitu.
Parce que Tam gis nañ ay reçu Wave yoo xamante ni bi, ay reçu yoo xamante ni dañu ko yónnee Adamo, comme quoi que 10 millions yi ñu Malick Naar jot a may Kaliphone.
Waaw, ma wax la dara. Xam nga man Malick, wax dëgg Yàlla, suma xarit la. Bi ma gisee ni 7 millions yi mi ngi circulé, daf ma woo, mu ne ma: yow yaa ni Amina, Amina wu réew la, man Malick gu koñ laa, demal Amina jox la.
Ah bon?
Waaw.
Loolu la la wax?
Man waaw.
Moo tax laaloo ci ripaas bi.
Non, man xam nga Amina moom, boo yoroon 100 milliards, Amina ma gënal parce que sama nit la.
Dëgg la.
Comprendre nga ni mu la wax? Waaw, man tamit ma ni tekk di ko xool. Mais man tamit lu baax laa ko doon wax. Parce que wax naa ko sax, ma ne ko: mais yow munoo bàyyi live bi. Mu ne non, waxu leen Aziz Ndiaye mu bàyyi live bi ak diw ak diw, man ngeen koy wax. Ma gis ni kii fi may waxee ak fi muy déggee nekkul benn.
Kan nga wax loolu, Amina wala Malick?
Non, Malick laa ko wax. Appel nii.
Ne ko nga ne ko bàyyi.
Woo na ma, waaw, wax dëgg Yàlla, ma ne ko bàyyi lii, parce que xam nga tey moom rideau bi ko bi tax gisatul jabaram, moom moo ko wàccee. Tey ma wax la benn affaire, xam nga tey 7 millions ñu koy séddale ay waxkat. Léegi ja li tax ma ne la groupe boobu dafa am benn jàngat bu fa nekk. Est-ce que xam nga ñooñu tey ki lépp lu ñu waxati nit vii ko mbaa nga partagé ko, ah bu yemal xiyaamee, man pour man gëwma ni di nga fa am dara. Xam nga ndax lan? Yàlla moo ñu wan ni ñii lépp lu ñu wax du dëgg, dañ leen di fay ñuy wax. Wax leen léegi ñoom ñëpp bu ñu mënee partager 7 millions yooyu, kon ñoom noonu lañ doon def nit ñi. Ñun loolu lañ war a jàpp ni ñii liñ doon def nit ñi. Xam nga lu tax ñu koy def nit ñi? Parce que dañ leen fay. Am na wala amut? Kenn ci ñoom, xam nga benn bis nu mu def, dafa ma woo téléphone, wuyuwuma, ma dem ba wàcc, ma ne ko yow, ma woo ko man téléphone, ma ne ko: diw, gisoon naa ne danga ma doon woo, mais dama doon dawal. Mu ne ma: yow de boo dawalee vélo nga dawal mbaa moto, mais yow mënoo am oto. Comprendre nga li mu la wax? Ba pare mu yónnee ma compte, yónnee ma xaalis bu bëri, ne ma defal ndànk, yow doo am dara, doo lii, doo la. Gis nga Bamba, est-ce que xam nga ñun Sénégal fii ñoo sonal suñ bopp? Parce que ñun nan la ñu mën a nekkee fii Sénégal di seetaan ñu nekk ci Europe ñu ñuy lëmbe, ñu di ñu tee nelaw? Fu mu toll nii président bañ dëkk bañ nekk ñoom, président boobu mun naa nekk suñu président ñun. Ba pare ma wax la dara tey, Adama bu duggee ci sëyu Malick Naar, est-ce que xam nga kan moo ko ci dugal? Waxal.
Kan moo ko ci dugal?
Adama ban continent la nekk? Europe. Kii Sokono, kii naka la tuddati, Sokono Seres, ban continent la nekk? Europe. Californie noonu Europe la nekk. Pape Mbaye moo ci nekk Amérique, te Pape Mbaye sax mën na sori. Am Jojo nekkul ci continent Amérique, continent Europe la nekk. Léegi bu ñu ñooñu ñëpp bu ñu mënee dugg ci sëy bi, Kan moo leen ci dugal? Malick Naar. Malick moo leen ci dugal. Comprendre nga lim la wax? Léegi nag Malick mi leen ci dugal.
Kenn waru leen ci woon xajal.
Xaara, Malick moo xajal ñooñu ci sëy bi, moo leen ci xajal parce que moo yor téléphone am di leen woo. Am na si ñoo xam ne musuñu gis Malick Naar, mais tey respecté sama jabar man dina ma permettre ñenn ñi du ma leen dugal ci ñoom ñuy am accès ci moom. Xam nga Amina Poté bi muy nekk fii télé lañ ko xamee, mais dafa dem ba Malick Naar def ko influenceur, parce que léeg-léeg mooy dugg ci live yi ootal Amina mu dugg waxal rek. Mais yow bi sëy bi di commencé, Malick Naar du woon influenceur, Amina Poté du woon influenceur, nitu télé la. Léegi lu tax sëy bi commencé ñooñu dem nekk influenceur? Parce que fexe nañ ba ootal Malick ci influenceur ba pare. Bu xam nga benn affaire dafa am, bu daan wane or yi Amina du fa feeñ. Jigéen kay moo war a wane or di bajantu, mais bu ñuy wane or yi Amina day génn bàyyi leen ñuy wane. Pape kii, Pape Mbaye wala ñu woo Boucher Ketchup ak Malick Naar, ñoo daan wane or yi. Malick di teg ñee di bajantu. Ki jigéen bi war a bajantu bajantuwul, yow góor ngay bajantu mel ni fas bu lekk dugub. Waxal ba pare. Xam nga lii day rey suñuy culture parce que xale yi buñ koy gis baaxut. Li ma lay wax te wax la ko daal, wax dëgg Yàlla, actuellement nii xam naa ni Malick bëgg na jabaram, dina noppi, mais erreur bi ci amoon yépp Malick moo ko def. Ba pare ay millions boo ko wanee ay nit di séddale di partager. Ba pare Malick Naar kii bi muy joué nii, naka film bi muy joué nii, est-ce que xam nga deuxième saison bi lay joué? Première saison xam nga kan moo ko joué? Moo gét. Xool, da ngay rocc moo gét dugal Malick Naar. Ñi doon topp moo gét ñoo toppaat nii Malick. Xanaa loolu nelaw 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 nelaw. Ñan ñoo doon wax ci moo gét? Du Adama. Adama doon wax, Kaliphone Sall, yaa ngi dégg, Ahmed Cissé, Pape Mbaye, naka la tuddati, Am Zozo, ñii ñoo doon wax ci moo gét. Da nga ko fàtte. Léegi dañoo rocc moo dugal sa waay. Man ci loolu laay, bu doon maay Malick Naar, ci loolu laay xool ba daw leen, parce que jabar ji yàgg na ko wax: moytul réseaux sociaux bi, moytul réseaux sociaux bi. Ñii ñoo naroon tas këram. Mais ñoom Kaliphone, xam nga lu tax ñu jekki-jekki rek Kaliphone am ci lu ko naqari nii? Est-ce que xam nga Bamba mii bu nekkee sama xarit, jabaram tas, man ma dem di arranger jàmm sax, ñoom ñaar bu ñu juboo, xam nga il faut am ku ma jéppi, parce que ni nga doon demee mënoo dem ci ñaari côté yépp. Loolu moo tax Kaliphone nekk ci beneen affaire, sëyu jàmbur ñu nekk ci di lëñ-lëñee seen si sëyu jàmbur te du sab sëy moo dul yoon. Ba pare man Malick Naar, est-ce que xam nga ban yeewu la waroon yeewu? Kaliphone yor na jabar, da ko indi ci internet bi. Adama yor na jabar, da ko indi ci internet bi. Soko noo seres du leen wan jabaram de. Xoolal Soko, bis bu leen wanee jabaram ngeen bàyyi ko. Du la wan jabaram, du la wan doomam. Moom xam nga ñun yor nañ jabar yu ñu mën a wane, moom mun da wane jabaram, na ko wane, wane doomam, parce que dafa wax ba ñooñu correctuñu. Xam nga tey nga toog jël naan Malick nga faral di xas Amina Poté wala ngay xas Malick Naar, mais defare moo ko gën. Mais sëy bi warul woon defaroo ci internet bi, waru fa woon a yàqoo, parce que sëy bi du yoonu internet moo ci nekkul ngóone.
Yoonu internet.
Yoonu internet nekkul ci sëy bi.
Waaye Amina ci boppam moo won réew mi Malick, te Amina moo won réew mi Malick, te bu Malick xamee influenceur, dama ne grâce à Amina. Keroog ci 7 millions yu teg, Malick Niang dafa am lu mu wax, nee na 7 millions laa teg. Bi muy wax ne 7 millions la teg pour maanaam influenceurs yi bàyyi ko mu mën a delluwaat ci jabaram, jàmm mën a dellu. Man 7 millions yooyu dama ne la bu ci tegoon 7 kilifaam, te yaakaar naa ne sëy bi bu muy defaru ci kilifa yi la jaaree de, ba tey influenceurs yi defaruñu ko. Sept kilifa yooyu moom la teg ay jàngkatu xasida, ay kilifa yoo xam ne ñu taxaw wax fa ay tur yoo xam ne turu Yàlla ak yeneen bi, ay xas de Sëñ Tuubaa. Dafa am leen loo xam ne gis nga yow a boo dégg bu yàggee nga xoolaat sa bopp. Man gis nga influenceurs yi ñoom ñoo leen ci dugal. Keroog ba Amina Poté bi jëkkëram di ñëw, ñan la woo? Influenceurs yi la woo, bongomaan yi la woo, woo leen, wan leen jëkkëram, présenté leen jëkkëram. Malick Naar nekk nit koo xam ne Yàlla moo ko bindee, voyez-moi lay dund. Tey jii bu Amina avant commencement bi bu ci freiné woon Malick Naar, lan la Amina wax ak li influenceurs yi wax ci waxu Amina? Lii yépp maa ko tëgg pour bëgg kali bàyyi sama jëkkër, ndax guddeeg bëccëg ana influenceur.
Mel na jeeg buy sëy di jokkoog jëkkëru jàmbur guddi ak bëccëg.
Billaahi.
Ngay waxanteeg moom guddi ak bëccëg ndax lan?
Ba indi ko ci saal muy fanaan.
Ndax xaalis.
Ah.
Ba kooku di fanaan ci saal ndax lan?
Ci saal, xam ne danga koy soxla.
Di jokkoo yow guddi ak bëccëg. Waaye yow, jigéen ak moroomu jigéenam sax, lan la ñu war a jokkoo ci lu rëy? Du cas, du dossier, du dara ba ngeen war a mën a jokkoo ba fajar. Waxuma laa nag influenceur góor ak góor. Gis nga, sëy dafa nekk foo xam ne, gis nga, xaalis sëyul. Amina wax na naan lii maa ko tëggoon nag, lii maa ko defoon pour nangam nangam mën a am. Bu dee Amina leen mu wax noonu dafa juum, parce que Amina am na fi sëy bu nekk, mais kenn musta xam jëkkëram. Te macha Allah, ñi mu doon sëyal, ku ci nekk Yàlla teral na leen. Kon tey bu demee ba nga xam ne am koo xam ne ku mel ne Malick mu baax loolu, di def ay teraanga ci réew mi, di dimbali ay nit, di leen jox. Kon bu luy amee, Amina moo war a canaliser jëkkëram, téye jëkkëram, yamale jëkkëram ci maye bi, ne bañ na ko ba nee na bëggul muy maye publiquement. Te maye public, ku ne xam ne baaxul. Tey moo indi nii influenceurs yi mel ne tubaarkàlla, macha Allah, jinne bu këppoo ñeex ñeex.
Waaw, mais ñoom tamit dañoo ëppalaan.
Daqaar.
Wax dëgg Yàlla.
Influenceurs yi moo tax ñu mel ne ay jinne bu këppoo ñeexu daqaar.
Ñenn ñi moom dañoo ëppal moom. Wax dëgg Yàlla.
Ndax nit ki di la may, may gi dem ba nga xam ne dafa dem ci ay chantage ak yeneen ak yeneen. Ñu ne dañuy sant Yàlla parce que lu ñu ci bëggoon, Amina, suñu Amina national la, international la. Tey bu demee tey ba delluwaat ci sëyam, dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci yanant bi, ndax lii lañ ko bëggaloon. Ñaanuñu ko Yàlla na dafa am génn ci ñaar, ñaanuñu Yàlla mu génnaat ci beneen bii. Moom bu bëggee jëkkëram, na defaraat jëkkëram, mu téye ko. Ndax Malick daal, wax dëgg Yàlla, lu ma ciy mënta xam, xëy na nit ku bëgg lu rëy la, nit ku bëgg a gis leen mel, waaye du ko bon. Ndax maye joxe ak sangu seddaayam, kuy gis sa alal di ko joxe bonuloo, mais na recadré waat jëkkëram, mu téyewaat jëkkëram.
Non, ñi mu koy jox ñoo garewul rek.
Te sëy yi Non, waaye ba tey mu génnee leen ci rek.